Préparé la mu nekk lu yaatu loo xam ni samay mbokk duñ koy fekke, samay xarit fekk ko, samay am di jàmm yëpp fekk ko. Mais comme nii la ko Yàlla tuddee aussi, nañ ko nangoo noonu, nañ ko nangoo noonu. Dafa nekk, dafa tombe ci moment boo xam ne dafa xaw a xat. Am na ñoo jigéen ñoo xam ne sax bëggoon nañoo ñëw, mais ña ngi ca marché ba ndax seen i ay ñaw yi niroo léegi yu kenn xamul pour ñëwu président suba. Di gërëm sama dëkkandoo yi, di gërëm sama xarit yi ma bokkal commission des sages, ñoo xam ni vraiment Yàlla moo ñu boole, ñu bëggante, jàppante, am benn xaar ma Yàlla suñu diggante suba ba ngoon. Di gërëm suñu coordinateur départemental muy docteur Augustin Tine. Danaa ko gërëm bu baax parce que man suma àddina ki ma ciy defal mooy ki may jox cër, du xaalis bu ñu may jox wala leneen, mais cër. Te Augustin jox na ma cër, musuma wooye ci sama tur, lu dul grand mort rek la may wooye. Di gërëm ñii fi jóge nii, ñoom Abdou Mbow, Demba Diouf. Abdou sama doom la, Demba sama rakk la. Du ñu toog mukk benn journée wala ñaari journée te déggante wuñu. Loolu nag ci yëg la. Di gërëm aussi responsable yi nekk ci dëkk bi yëpp, parce que ñëpp am nañ jàmm ak man, ñëpp teg nañ ma sama place. Donc du ma def lu dul di leen sant. Lii nag dafa neex soo nekkee ci dëkk ba ñu ràññee la ba di la wax ci lu baax ci yow, yow da nga war a sant Yàlla rek, da gën a góorgóorlu ci lépp loo xam ne da nga ko daan def. Parce que aussi li ñuy wax ni que man damay dox di ñaw di defar, loolu mooy sama warugar, loolu mooy sama warugar, parce que âge bi ma am vraiment war naa def lépp loo xam ne loolu la Yàlla di bëgg pour ëllëg mu jëriñ ma man. Donc lii defe naa ni mooy yi sax, kàddu yi sax daf may manqué pour ma wax ndax bëgg. Su ma sañoon dañu ma ne woon sax naa ko reporter, mais nit ñi, nit du defar wut seet lu baaxam ba jàpp bisam ñëw wax la ko, nga ne ko noonu nañ ko tuxal. Mais su ma sañoon dina ëpp lii fuuf. Ah, di leen gërëm, di leen sant. Du ma delloo kàddu gi parce que guddi na te am na ay impératif ci yéen. Jaynaba bii sama rak moo koy denc. Dama tëdd ak Amath Dansokho ci sama néeg ñuy waxtaan, ma ne ko Amath, mu ne ah, ma ne ko man parti bi yow yaa tax ma dugg ci, yaa tax may def politique. Mais tey jii su ma toogee ci parti bi ba léegi, c'est grâce à Amath Camara ak jabaram, parce que ñoom dañ maa jox cër bu rëy rëy. Duñ comme ni mu ko waxee, duñ def dara te waxuñ ma ko, boolewuñ ma ci wala laajuñ ma sama xalaat. Donc mu nekk na loo xam ne lu rëy rëy rëy. Ah, di gërëm sama goro bi, sama xaritu jabar yi, di mujjee ngërëm gi nag ci sama soxna. Kii bi ñuy ànd ay xale yu ndaw lañu, booba temps maa ngi liggéey di fayee ko salaire, mooy muy liggéey di fayee ko salaire. Est-ce que mën naa am sax, mën naa am soldam ba mu doon fayee ko, mën naa am sax mu ëppoon sama bos, mais musu ko manifester. Ànd nañ maa ngi moom ci ay tolof tolof bu ne, mais Yàlla def na ñu bokk jikko, musuñoo xàddi, musuñoo jàmbat, musuñoo dem ñaani kenn ku ñu warul ñaan wala ku ñu warul wax. Moom am na ñu bokkal ndey ak baay, am na ñu bokkal baay, am na ñu ay bokkal ay sëram, mais musul dem ci kenn ni ko tey amuñu luñ togg. Te pourtant daf ñu daan dal, dañu daan dal, dañuy toog ba du ñu am lu ñu taal, ñuy jaaxle, muy muñ loolu. Kenn musuñoo dégg, kenn musuñoo dégg. Am na loo xam ne soo koy wax di ci rus wala di ci kii, dafay fekk nekkul lu dëgg ci yow, parce que Yàlla nag mooy joxe. Su la joxul aussi da ngaa war a muñ ba Yàlla dikk. Soo muñee ba Yàlla dikk, doo ko réccu.
Ñu ànd ci loolu, di ànd ci loolu ba Yàlla def tey li mu def. Te musul bëggee kër gi bi ma ko jëndee di ko tabax, ñu dem ba ci digg bi ma ne ko dama la bëgg nga ren nga dem Màkka. Mu ne ma Cheikh Mor, te ngaa bàyyi ba déwén. Ma ne ko déwén pour lan? Mu ne ma noo yaa ngi tabax kër gi ba pare bëgg maa yóbbu Màkka. Ma ne ko ku la wax ne déwén danaa am li may am tey, demal ci bi ma koy man rek. Déwén Yàlla yore déwén. Musul dara. Su ne soo ko jëndoon oto jox ñaari yoon jënd, man jëndal naa ko oto, sama doom jëndal na ko taawam. Mais boo ko jëndal oto taaw rakki taaw boobu moo koy jël ba yàqu ko, te du ci ŋaang dara, lu mu am nit ñi la ko bokkal. Donc ku jar a gërëm la.
Su ngeen gisee lii nag, xëy na dina jaaxal ñu bari. Ñun dañoo dëkk ci dëkk bi, bëgg lu rafet, bëgg lu baax, bëgg lu Yàlla di wax innamal mu'minuuna ixwa. Dañ ko soxla ci biir Thiès. Ñu gisit Mor Niang mi, man de wa ma shahidna illa bi ma alim na, lu rafet dongu laa gis muy dox. Te bu sanoon Kees lépp ay tegu ci yoon, te ñun bu ñu sañoon it lépp ay tegu ci yoon. Ndax ñoo ngi naan maam Alaaji nee na bu ëmb bi diigee lépp diig, te président bu amul jàmm ñun ñi kenn du am jàmm. Nañu waxante dëgg rek. Kon dañ ko war a ñaanal mu am jàmm. Ñun nag Yàlla defal nañu, ñun dañoo engagé yor mouvement religieux pour l'émergence. Même bu dul dara sax ñun bëgg nañ président, ndax moom la fi Yàlla teg. Jàng nañ li Yàlla wax ci Alxuraan te gëm nañ ko it. Yàlla moo yor nguur, mooy xool ku ko neex mu jox la. Heure bu neexee da koy rocce comme ni muy roccee prise bi nga branché courant. Comme rocceegu ko nag, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal. Ñu xool ci loolu, ma gis jikkoom bu rafet. Mor Niang lu rafet dong lay dox. Ma waxtaan ak sama rakk yi, dañu mouvement bi ñu yor lancé nañ ko keroog. Gis nga moom taxawaay bi mu ci taxaw ba dajale kees ñu bari mu indi leen fa. Kanta keroog mu mouvement yi bari keroog, ñoom Abdoulaye Dieye ak ñoom ñëpp, même Talla Sylla maire, ñoom ñëpp a ngi fa woon keroog. Demba Diouf mii moo ngi fa woon keroog, Adja Ndeye Tické ngi fa woon keroog. Xam nga lu ma la ñëpp a ngi fa woon. Ndax ñun dañuy defar pour président. Président ci laa dégg mu ne am ñetti chef religieux yu dëggu moo ko gënal ñi nga xam ne day ànd ak moom te dëgguwuñu. Te ñun dañoo dëggu ci lu ñu nekk. Buñ ci am dara baax na, buñ ci amul dara it Yàlla baax na. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Toujours di gërëm aussi Abdou Mbow, man sama jarbaat la. Aliou Diarra bi nekk Sud FM moo téye loxoom boobu Macky ngi wut amagul, mu metti lool, mu ànd ak Macky. Aliou Diarra jël ko dénk ma ko, mu ne kii dénk naa la ko. Ñu bokk aussi naanukaay ke Cheikh na Ahmada Tidiane. Mais Mor Niang mii dañ koy gërëm, di ko sant, di sant sage yi toog fi, ñas mi toog ak Souleymane Ndiaye Brin. Mun naa ne ñi ma yar ci la bokk. Bi mu jógee daara, Souleymane Ndiaye Brin laa gën a xam fii. Dieynaba Diallo mi jëkkëram, bi ma jógee ci Thierno Mokhtar Dia jàngi Alxuraan, jëkkëram moo ma yoro, moo ma tudd Oustaz Sugu Fara may ànd bul, moo indi turu Oustaz bi. Ñoom Ablaye Matar Diop yëpp ku ma xam ci Sénégal danaan Oustaz, Oustaz ci moom mii la jóg, ci ñoom daanaka ñoo ma yar. Te moom tudde na sama grand frère doom Mor Niang mii. Mamadou Dieng moo ma mos a ne bàyyi ko xel Mamadou Dieng, ndax ñëpp xam nañ diggante mag Amath Dansokho. Yàlla defi Demba Diouf mii fu ñu daje sama gàmmu la, damay kaf ak moom di ree, ndax loolu la ñu xam. Ndax àdduna boo xoolee yëpp dañ koy wàcc. Barke de mu anam ndaw si nga xam ne dafa taxawoon carrément, taxaw ci Abdoulaye Dieye di ko jàppale bu baax, anamu teer mu organiser meeting. Loolu ku waarul dara du la waar. Mu ne damay organiser meeting le 2, di wër ci koñ ba di ko yëgle. Anamu tey wuy ji na boromam, mooy Farmata Ndaw. Xam nga yi ñuy def ñu ci àddina di reyante amul njariñ.
Ñun ñuy jóge fii tey, kenn xamul kan kan la Yàlla di woo. Dañoo bëgg ñu rafetal Kees. Lii ñuy def nag, yemale wuñ ko ba politiciens yi, kuñ ci bàyyi xel dinañ dem ba sa kër def comme li ñu defal Mor Niang. Ba ci xale yi nag, xale yi COSER yi, bàyyiwuñ kenn, ak ci jigéen ñi bawuñu kenn. Sañoon ñëpp juboo nekk benn, ndax moom ci lay dox.
Lii ngeen def nii, xëy na séentu wuñ ko woon sax, waaye du loo xam ne ñun jaaxal nañu ci moom, parce que borom kër boo amee moom plus de 40 ans, Yàlla def ba nga koy xam jikko ya nga gisoon ci moom ci mbaax, fu mu dem wone ko fa, dëkk bu mu dem noonu la fa nekkee, mel ko ci njabootam, mel ko ci ñun ñii di ay soxnaam, mel ko ci sama famille. Man képp koo xam ne bokk na ak man moom mu gis ko rek dimbale na la. Xanaa ku mu xamul ko wala musul a gis, amul kenn ci sama famille koo xam ne kii moom dimbalewu la. Da ci sama yaay jii toog, sama rakku yaay la, dañoo dem suñu dëkk fekk mu feebar, moom moo ko ne na ñëw, ba mu ñëwee ba tey moo koy faj. Bés bii moom mënoo ko woon a ñàkk am, mais man dama jàpp rek ne ah am na de, waaye am na lu des loo xam ne ci borom bi lay jóge, ndax nit ki booy def lu baax Yàlla moo lay fayal boppam. Jërëjëf nag dafa neex ci ki ngay defal, ki lay defal lu baax, ndax sunu borom moo njëkk a bëgg ku ko sant. Bi ñu moo tax ma xam ne rek moom mii lii jomb ko, parce que boo baaxee Yàlla da lay bëgg def ko ci xolu nit ñi ñu bëgg la. Jikkoo ma tax lii mu am ko ci dëkk bi, te dëkk bu mu dem nag loolu la fay am. Famille am bi mu bokk bàyyiwul kenn, ñëpp lay dimbale, ñëpp lay defal lu baax, bu jóg joxe pour taxawu ñëpp lay taxawu. Yal na Yàlla kàttanal la, yokk sa fan, defal la gudd fan ginnaaw mu ànd ak wér, parce que dundam njariñu kese la, njariñ la ci njabootam, njariñ la ci ñun ñi. Wax dëgg Yàlla moom xam na ne man dew ma fenn, wutiw ma fenn dara ci biti, fii rek laa toog di sant Yàlla nag bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal jàmm. Jàmm jooju yal na gën a yaatu. Yéen ñi ànd ak moom li lu baax loolu yal na leen ko Yàlla boole, wàccee ko ci réew mi Cees, Yàlla jiital ko ca kaw. Li ngeen ci bëgg yépp sunu borom defal leen ko. Ndemba yaak Abdou Mbow, yal na Yàlla yokk seen cër ci fi ngeen nekk noonu di fa yëngatu, parce que yéen itam ñu baax ngeen. Mor heure bu ñëwee ci kër gi tudd na leen, wax na lu baax li ngeen koy defal ak seen taxawaay ci dëkk bi. Loolu nag yal na sax. Réew mi ñoo ko bokk, jàmm rek moo ñu jig. Jàmm jooju bu fekkee ne kenn ku nekk yaa ngi koy doxal sa kër, di ko doxal ci gox bi nga nekk, yar ci sa njaboot, yaakaar naa ne kon du ñu toog di def ay marche ak kii di toj ak di kii, ndax kenn ku ci nekk man dama ni rek responsable nga, ndax xale bu ci nekk bu génn ci biti di def di toj di taali pëna, bàyyi nga ndey ak baay yoo xam ne ñoom ñoo waroon a njëkkee loolu ci yow. Yar bi ci biir kër yi la war a commencer. Xale yi am deful dara di taxawaalu, ñoom ñooy def loolu. Mais ñi nga xam ne am nañ ci luñ jàpp, yar nañ leen ci diine, yor nañ melukaayi gor, am na loo xam ne duñ ko def. Kon nag yal nañu Yàlla sàmmal, aaral ñu, aar njaboot gi, aar diine ji ci daraja yonent bi. Jërë ngeen.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, waaye di julli ci yonentam ba di seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Tubaarakallahu, tey man grand serigne de Thiès ñoo ngi fii ci sunu kër wayjur Alxaaji Mor Ñang, di nit ku baax, di koo xamante ni bii kilifa diine yi nga xamee ci yenn ci nekk ci Thiès ak li ko wër ci gox bi, Ñoo ñëw di ko sargal. Ñu ànd koog suñu kilifa imam Mouhamad Dem Omar Dem, di ko ñaanal suñu borom, yal na Yàlla gën koo sàmm. Ànd koog suñu sëriñ daara Oustaz Ousseynou Dieng, tubaarakallahu, ak sëriñ Makhtar Sow ak sëriñ Dame Sakho ak imam Pape Samba Ngom. Tubaarakallahu, ñu ñëw fii tey kër suñu wayjur joo xamante ni bi Cees gépp kenn wéranteetul liggéeyam ci dëkk bi. Te alquran moo ni waqulu linnaasi xusnan, Yàlla nee na na ngeen di waxante lu rafet, waaye nag waa aqimu salaat, su ngeen paree ci loolu ngeen dem taxawal julli. Kon tubaarakallahu, tey loolu moo ñu booleeg suñu wayjur wii di Baye Mor Ñang, ñu ñëw war koo indi cadeau bii nga xam ni tubaarakallahu décoration la, di ñu biñ ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu ànd ak téere Yàlla bi nga xamante ni bi moo di alquranul karim. Tubaarakallahu, bi ñu ñëwee ñu fekk fi président Abdou Mbow, tubaarakallahu, moom it muy doomu dëkk bi, dëkk bi ñor ko, mu fiy def lu baax subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ànd ak ki nga xamante ni bi moo di président Macky Sall. Kon tubaarakallahu, moom it ñu ngi koy jox cëram, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sunu boroom yéen bii nga xam ne moom la Yàlla jël yen ko ci ndigal ci dogalu sunu boroom, waaye ci coobarey président Macky Sall, yàlla na ko Yàlla gën a kattanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wolof nee na képp ku la boot di bëre, ñaanal ko mu daan. Boo xoolee ba ñu daan ko, ñaara lay war, moom dana la war, ka ko daan war la. Tubaarakallahu, ànd ko ki nga xamante ne bii nag sunu ndijaay la, di président Alxaaji Demba Diouf, di nit ku baax, di nit ku yiw, di nit ku tedd, di nit koo xamante ne bii Demba doomu Grand Thiès la, waaye doomu dëkk bi la. Boo ko séenee muy dem, bul laaj ci lu muy dox, mooy li muy dox mooy jàppale jaami Yàlla yi. Tey jii nag ñun ñi nga xamante ni bii am nañu maanaam ay porteur de voix lañu, gis suñu waajur wii di Baye Mor Ñang, li muy dox ci dëkk bi ak social bi nga xam ni moom la fiy def. Te alxuraan ni taawanu, na ngeen di dimbalante alal birri, ci mbaax, wa taqwa, ak lagar Yàlla. Te moom ci loolu rek lay dox jamono bu xëyee. Moo tax ñu def délégation bi ak kilifa yi, fekk fi sunu wayjur yi, ñoom Baye Niass, tubaarakallahu, ak ñoom Souley Ñam Mbaye Ndiaye Brin, tubaarakallahu, ñoom it ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax ak sunu wayjur yi nga xamante ne bii mbir mi yëgle wuñ ko, waaye buñ ko gënoon a yaatal, incha allahu, mbooloo mi ëpp na lii. Waaye danoo ni nan tànnat ñenn ci nit ñi ñu dem maanaam sargal sunu wayjur. Sargal gii ñu koy jox nag cadeau bi, yal na ko Yàlla nangu, te bu ko nangu yal na ko dogal ca mbalaani aljanna ya ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bég nañu, kontaan nañu, sunu xol sedd na. Ñu ngi ñaan sunu borom, président Macky Sall ñëwam bii mu war a ñëw Thiès suba ak jàmm, yal na ko Yàlla indeeg jàmm, yal na ko Yàlla indeeg jàmm, te yal na ci Yàlla wis ndox mu sedd guyu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li alquran ni wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zallamu minkum xassa. Waaw, nanu bàyyi xel loolu.
Dañoo nuroo te bokkuñu. Alaaji Ibrahima Sakho nee na lu tax kenn mun laa jubaleeg Daam Sakho, nga ne xamoo lim ma def. Lu tax kenn mun laa tàggaleeg grand serigne de Thiès, nga ne xamoo lim ma defal. Def ak defal bokkuñu. Yow nag da ngaa defal dëkk bi, waaye defoo waa dëkk bi dara. Président Macky Sall nag, képp kuy ku baax te bëgg jàmm ci réew mi di nga ko bëgg. Li mu def ci sunu këru maam yii, def ko ci sunu këru baay yii, def ko ci sunu ndono yi, ku ne bëggoon na ko te jotoo ko def, moom mu ñëw def ko. Waxuñu nag ne moom moo fi gën, parce que bala ñoo xam ki gën dañoo egg ëllëg, waaye ñun moo ñu gënal. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax luy tax jàmm am ci réew mi, ñun fu ñu la fekk war nañ la wax jërëjëf. Ndax ñun daara yi, jumaa yi, jàkka yi, daayira yi ci la ñuy dem. Te lii sunu rôle mooy lu nar a tasaaroo ñu dajale ko. Wa ansir asirata al aqrabin nag, bala ngay jubali ji ka ca Gàmbi wala bala ngay jubali ji ki nga bokkul diine, bennoo siggil diine lislaam dafay nekk ba pare. Kon Baye Mor, dañu ñëw ngir Yàlla ak sa taxawaay, waaye dañu ñëw ngir Yàlla ak sa rafetal. Te hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàllay tagg, lim ko taggoon loolu lañ gis ci yow. Taggeew koon taar, donte amoon na ko bañ tudde ko suratu Yaasin. Taggeew koon alal, donte ku am alal yonent bi moo la ko ëppale. Taggeew koon askan, donte Xuraysin la bokk. Daf ko ne wa innaka la ala xuliqin azim. Jikko ju rafet ji nga amee ak tedd ngay jikko ji ma gis ci yow moo tax fa bi ma rahmati minallahi linta lahum walaw kunta fassan xalisan xalbi lan fadu min xawlik. Soo meluloon ni nga mel, ku ñëw ci yow nga dàq ko, ku la wër nga puus ko, koo dajeel wax ko musiba, bu boobaa ñi la wër duñ la wër. Te Alaaji Ibrahima Sakho nee na ni nga mel ak li nga mel ak niñ la melal bokkul. Kon yow ni nga mel Moo tax ñun ñu melal la nii ñu la bëgg a melal. Yàlla na Yàlla dolli la kàttan, dolli la taxaw, dolli la jàppale, dolli la ziar bu baax. Di nuyu nag président Abdou Mbaw, moom woy juróom Cheikhul Xawmee tax ñun ñu jàpp ko. Donte moom xamuma, man xam naa ko, li ñuy gisante bariwul, mais kuy jàppale président ñun ngir mu am jàmm, fu ñu toog dinañ la ñaanal. Kuy jàppale président ngir liggéeyam bii ñoŋ, ñun fu ñu toog dinañ la ñaanal. Ndax ku nekk ci gaal gi, gaal gi nekk ci kaw ndox mi, te géej gi am tempête, li fekk teeragul bul dalal xel. Te réew mii di Sénégal, ñun ku ñu koy defaral la ñu bëgg, te moom mi ngi ci yoon. Moom nag mi ngi ko ciy jàppale, yal na Yàlla jàppale ko. Di nuyu bu baax it nag Alxaaji Demba Diouf, turam la ñu gën a miin ko jëmmam. Bu ñu daje woon, bu ma nuyoo du ma ko xam, moom du ma xam. Waaye li ñu koy xamee mooy télé bi ñu koy séen ak ci manifestation yi nga xam ne mi ngi fi am. Li ñu nekkee mooy jàppale kenn ki fi Yàlla teg. Président Macky Sall nag Yàllaa ko fi teg. Man su ma xamoon lu ko lu fiy teg président, ku sant Saaxo laay jëli wala ma jëli suñuy taalibe. Mais nguur Yàlla moo koy joxe, te ku contre nguur Yàlla nga opposé. Kon ñun duñu ko contre ba àddunay tukki, dañu koy ñaanal mu def fi li mu fi bëgg a def, defe ko ni mu ko bëgg a defee, def ko ni mu ko war a defee. Bu demee ba nga xam ne jeexal na, keneen kay ñëw fekk fi loo xamante ni si bala mu koo def dana jéem ba sonn. Te it nag loolu mi ngi ci yoon wi, Yàlla na Yàlla kàttanal ko. Ñëwam gii muy ñëw suba nag, li ma wax sànq rek, bu fekkee luy jariñ sunu dëkk bi la, ñun d'accord nañ mu ñëw. Beneen bi ci des it, APR buy ñëw ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak képp ku nu mën a àndal, président Macky Sall li ko indi ci dëkk bi mooy luy defar. Kon ku defar ñor, ñëwal bokk si ci defar gi. Képp koo xam ne defar ñoru la, ñun ànduñoo ak yow, waxuñoo ak yow, faruñoo ak yow, bokkuñu ak yow. Fii laa jëm nag, wala fële laa jëm, wala fii laa bëgg, ñun loolu ñoruñu.